Salaamaaleykum auditeur ak auditrice Galwek FM, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. DJ Soulagé moo ñëwaat defal leen benn reportage boo xamante ne comme ni ñu leen ko waxee woon rek, culture lay wax. Tey nag ñu ñëw fii nii ci dëkk bu ñuy wooyee Tessa, n'est-ce pas? Ok, dëkk bi mu ngi nekkee avant nga yegg Missirah. Dañoo ñëw fii pour découvrir ay artistes yoo xamante ne ñu ngi ci art bi, parce que jàpp naa ne moom art bi pour ñëpp la quoi. Te xam ngeen ne waxoon nañ leen old school, new school, dañuy wuy si ku ne, dañuy ñëw découvrir ku nekk quoi. Ñun moom tant que yaa ngi ci art bi moom xeebuñu la quoi. Kon nag loolu moo waral tey ñu ñëw fii nii ci Tensa pour waxtaan ak ñenn ci ñoo xamante ne ay acteurs culturels lañ, mais ay artistes lañ tamit. Acca, ànd leen ak ñun ñu seetaan. Mais lii la essence. Ah bon, kon yéen nii ngeen di jaayee essence bi? Nice. Ah ba doo leen taal kër yi rek, wóorul le, dem leen station wala bëgg. Ana artistes yi? Ah mais gars yi fii xamee guma artiste, ana rappeur yi?
Rappeur yi ñu ngi toog ne. Trois personnes yi.
Ah, fii nag ay kaana rek lañ ñoo fi nekk nag. Maa ngi bëgg de gars yi, ñu ziar de grand bi. Nice. Ah, mu ngi cool. Soxna si, na ngeen def? Ça alhamdulilah. Mais muy cool. Ah, naka fii nag? Fii mooy fan?
Tessan.
Tensa ah.
Waaw.
Ok gars yi, comme ni ngeen ko déggee nii, fii mooy Tensa. Bon, tey comme ni ma leen ko waxee ci annonce bi rek, dañoo ñëw fii pour waxtaan ak ñenn ci ñoo xamante ne ay acteurs culturels lañu ci secteur bu ñu nekk. Xam nga nit ku nekk secteur bu mu nekkee na fexe gars yi reconnaître ko. Te ñii nag dañoo nekk fii nii ci dëkk bi, dëkk bi yëpp reconnaître leen, nangul leen ñoo fi nekk quoi en fait. Kon nag loolu moo waral tey ñu ñëw fekk leen fii pour waxtaan ak ñoom. Kenn ki mooy ménagère, kooku la ñu mën nañ ko woowee acteur culturel la quoi, parce que bu demee ba mu jël engagement nekk ci ginnaaw ay artistes pour jàppale leen pour ñu avancer, kon kooku mën nañ ko woowee acteur culturel la. Bon, ñeneen yi ay artistes lañ, te ñoom tamit ñu ngi bay seen waar ci secteur bi. Kon nag loolu moo waral tey reportage bi, tey ñu dem ci kenn par kenn, ñu waxtaan ak ñoom. Bon, peut-être dinañ xam ci bëri quoi.
Bakary Dramé.
Bakary Dramé. Ok, tey ñu ñëw fii ci Tessa, fekk leen fii quoi, ngeen jotaay yéen ñëpp. Bon, ñu fekk leen yéen ak seen artiste. Lan nga ñu mën a wax ci artistes yooyu balaa ñuy dem ci ñoom?
Bon, man mun naa leen expliquer artistes yi nu ñu mel quoi. Parce que mais yéen ñëw ngeen fii, neex nañu. Bon, kontaan nañ trop même sans parler. Boo jógee ba Tamba ñëw ba Tessan, gis nga, xam nga loolu beneen affaire la quoi. Donc ñun mun nañu wax ne amuñu seen fay quoi. Mais lépp leen mënta def rek, Yàlla moo leen fay. Mais bon, ñoo ngeen fii nii, fekkee ni ñoo ngi toog fii ñu ak seen suñu gars yi. Ñoom Thialé, gis nga kii moom, keneen ki mu ngi tudd Big Rose. Keneen ki Ibson la Thialé. Beneen bi Lemzo la tudd quoi. Mais gars yi nga xamante ne bon, dañu am niveau quoi, gis nga. Mais xam naa seen son yi ak ñoo neex tamit. Bu ñu continuer di développer, non, day baax suñun tamit. Instant yi gars yi ñu ngi jàppale fii sax. Am na seen manager bu fi nekk, ñoom kii lii la tudd, nu mu tuddati, Duuti.
Duuti.
Ousmane, waaw, mun nañ ko wax Ousmane Gassama quoi.
Ousmane Gassama.
Ak kii nii Ibou.
Ok.
Ibou Diaby.
Ok.
Waaw si.
Ñoom ñëpp ñooy jàpp ci liggéey bi quoi. Ok, comme ni nga ko wax, def nañ dara, def nañ lu neex, moo war a tax ñu déplacé wu ñëw ba fii quoi en fait. Kon ay ndaanaan lañ. Kon nag yéen tam ñu leen di remercier ci accueil bu ngeen ñu accueillir. Bon, naa yombul tamit quoi en fait, essayer yaa ngi comment. Bon, di leen joxaat suñu loxo rek, di leen wax ne bon, suñuy affaire seen affaire la quoi en fait, ñoo bokk lépp xam nga. Mais gars yi, naka mu? Muy cool. Daa mel ni yaay ménager gars yi de.
Waaw, si, man moom manager bi.
Ok, en tant que ménager, loo ñuy wax si say rapport avant ñu ñëw ci rapport yi?
Ah, sama rapport yi la, yii yëpp ay sama rapport la quoi. Man maay manager bi quoi.
Ok.
Waaw, man ak kii quoi, moo fële. Ibou.
Ibou, ok.
Waaw.
Yéen ñooy ménager bi. Ok, kon ñu jox rapport yi ñu defal ñu benn affaire d'abord ñu xool. Ok, yow yaay premier rapport bi. Ah, tur bi?
Seexu.
Seexu. Ah, tur rapport bi? Big Rouge. Yow?
Ibson lo Thialé.
Ibson
Thialé.
Ok, yow?
Man Lemzola.
Lemzola.
Waaw.
Lemzola.
Waaw.
Mais ay tur yi graw ah. Mais gars yi, dégg ngeen tur yi ah. Lemzola, Big Rouge, Ibson, Lemzola. Ok, ay tur yi c'est-à-dire la fekk ah. Bon, mais nag rapport ba balaa ñuy xam ne rapport, sa style, sa tur dafa war a woon ne rapport nga quoi. Moom mun nañ leen ko nangul. Big Rouge, Ibson, Lemzola. Léegi yéen en tant que rapport, lan ngeen ñuy may comme freestyle loo xamante ne avant ñuy teg seen son d'abord dinañ xam ne waa inspiration baa ngi fii quoi? Acca.
Yeah, ouais.
Ko gen salla papier be Ibson le bolo la la jaxanko la kumo fen jaxu bada mambuɲa. I kana bula no mama mara kese kilinte Ibson balo la ko pucci nege dingo woni dum tela geto kono sunguru badi nki xa bon tele no. I ben toxo tiɲa la duna fambe ni ma fatante lan sala lo te ɲa la ube a bula ka jigin.
A bula ba, a bula ba, maanaam foofu la yem quoi. Ah, oh. Mais affaire bi nice na de, nice na quoi, xam nga.
Ya, ça c'est Ibson de Thiali. N be Tesankol be salam la quoi, c'est aje. Et puis, comment quoi, c'est la femme. Mo mi la ballon quoi. Tesanke salu, vrai, vrai, tollem quoi, c'est la femme. Parce que hadamadiŋo, i ke ta ɲa wo ɲa, i si xa fama, Nazir Petit Fune, ani Bogo des quoi. N kuyin kun kambo, n bal salam la quoi, i si xa fam. Parce que Tesan rap, ɲa balante ta la ɲa to quoi, i si xa fam. Xa tula songo la bolol doron, xa tula sigi la ghetto kono, i si xa fam. Concert si kele jam fento soto na, i si xa fam. Sa rap la di Ibson yen quoi. Fata ta validé ta prison ka kun kan quoi, i si xa fam. Même na la bola to fo saya quoi. Ko fali, est-ce que xa ra fam? Soninkara xa, est-ce que na fam? Lemine nta xirse nta quoi. Debe ko suni bana quoi, est-ce que xa ra fam? Parce que hadamaren me Alla nte lingona su dan quoi.
Ok.
Mais Alla nte bexona su xa dan quoi, est-ce que na fam? Lenki, alhamdulillah quoi, est-ce que na wari? Hima joppe hinan quoi. Clip nu nga killenu quoi, toujours quoi, est-ce que xa ra fam? Ku benu ga dangi, kun dangi ya quoi, est-ce que na wari? Ciao, ciao, kenza. Bi plara ten quoi, ouais.
Ah, cëm. Bon, gars yi, comme ni ñu ko déggee noonu, mais man nag dégguma làkk bi de, mais nag wax na fi wax yi am solo, wax na ci boo wax yi clip, non?
Waaw.
Cela veut dire gars yi ñu ngi préparé clip quoi, pour génne ko quoi. Kon xam ngeen ne nag ñii foofu ñu quoi, en fait. Vraiment jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Waaw. Ok. Mais sinon, ken xa halle wano ko, est-ce que xa ra fam wa? Gilli rap ke, est-ce que na gilli 2019? Est-ce que xa ra fam? Soro nga rap nga quoi. On ta kitene quoi, est-ce que na fam? Na lawra 2022 ke no kono, est-ce que na fam? I gabe wa ɲana no ni cekar no ni. Nazir nu ku xa keriye ke quoi, est-ce que na fam? Na wara ma Bakary ya do Fune nu, est-ce que xa ra wari? O di yana kolbore ya lenki quoi. Mais Tesanko kana tu nanti, ke be ga dangi, ken dangi ya quoi. Jalenu mbay taxunu quoi, Biki Rouge Lemzo. Jow ko ani bane ya quoi, est-ce que na fam? Ken palle, est-ce que na wari? O maître salamun quoi, général Bonno quoi, est-ce que xa ra fam? Voilà, parce que lenki an ga na war Tesanko ngaro ko tu lenki Alla da ken quoi. O ga rap ɲana quoi, sere gabe o soyinu quoi, est-ce que na fam? Mais lenki alhamdulillah quoi. Ya wara ken na ko wara quoi, est-ce que na fam? Koni ala ki so ay fula mi so. Koni fenti buli mi meno jani fenti buli mi ni la kili non te be ga lo ruku ji lebe top la jaxu ɲa tondo ɲa bonto jale la ko fo ala ko i bula la rouge. Ya ube.
Bula la rouge. Kon jaajëf, jaajëf, kontaan nañ ci yow, ah, vraiment nice na quoi, xam nga. Bon, yow nag.
Ko sate tigo nata, Lemzo le nata, ko be xa fero fo, Lemzo felo lorinja, ni ruku jile sata, Tesan be le sata, ni ruku jile wulta, Tesan be le wulta, ko be xa fero fo, Jale nata, ko be xa fero fo, dini masama nata, jago ya nata, ko sasi Lemzo, nga jawa be le kontan, jago mala fi wola, ko musa fi, setani tamita, uwe fo bate ablata.
Abulata, abulata. Bon, gars yi, xaw ma lu mu wax nag, mais nag neex na de, neex na trop, trop, trop. Mais du courage, hein, et bonne continuation aussi. Gis nga, bon.
Ok. Debingo Big Rus, ndeni hero talata. Debingo Big Rus, bone zonde ben noma. Debingo Big Rus, ndeni hero talata. Debingo Big Rus, bone zonde ben noma. Ko sase Big Rus, nda munne kala. Hani meta mila dolsi do famaje. Cara fi, kila tante mbulu lala. Geto kelo fele sa en toxo bulale. Uwe.
Ouais, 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 ouais. Mais gars yi, dégg ngeen lii, ah? Vraiment, c'est extraordinaire, en fait. Vraiment nice na quoi, en fait. Parce que gis nga lu ëpp solo mooy ñi ngay defal, ñu yëg ne yaa ngi leen defal quoi. Te xam nga musique moom, bon, dépassé na national, c'est international en fait. Te ñii nii di def ñoo leer ne ñi ñu nekkal ñu ngi leen di bëgge, te seen mbokk tamit ñi nekk feneen ñu ngi leen di bëgge quoi, en fait. Kon loolu moo am sens vraiment. Yoonu jàmm, bon, di courage et bonne continuation. Nekk leen ci waar bi rek, ngeen xam ne nag dara xëyul sotti en fait. Bon, da ngay dem, dem ba benn jour mu doog a ñëw quoi. Mais te incha Allah li ma leen gisee nii, affaire yi dina ñëw bu soobee Yàlla. Kon gars yi, comme ni ngeen ko gisee nii, bon, ñii nii ñoo xamante ne ay artistes yoo xamante ne ñu ngi fii ci Tessa di bay si waar, di teg loo xamante ne lu nice la quoi. Boo tax na tey ñu ñëw fii ba fii nii Tessa, fekk si leen waxtaan ak ñoom, te gis ngeen fii lu ñu teg.
Kon lu nice la, mais duñ def dara, dañuy dem ci seen beneen njiit boo xamante ne ñoom ñoo ko jiitale fii, ñu tëjal ñu, mu andi ci tuuti ay wax, ñu tëj émission bi ba beneen yoon, incha Allah. Good. Mu ngi baax, ah. Ok, gars yi, gis naa artistes yi vraiment teg nañ lu nice quoi. Mais li ma leen di wax rek mooy nekk leen seen ginnaaw, appuyer leen quoi, parce que gis nga fii képp ku fi avancé daa am ñu nekk ci ginnaawam pour mu avancer quoi. Te gars yi talent baa ngi fii, te ambition baa ngi fii, comme boo leen ci jàppee rek day avancer. Mais yan kaddu ngay sànni pour ñi ñuy suivre ak ci ñoom artistes yi aussi?
Waaw, maa ngi bëggee gars yëpp, ñi fi nekk, ñi fi ñëwee, ñi fi ñëw assister affaire yi nii. Maa ngi leen bëggee quoi, parce que xam nga lii beneen affaire la quoi. Ñëw assister gars yi, ñëw toog di ñu filmer nii, bon, dugal ñu si interview nii, t'as vu. Xam nga lii benn interview la. Jógee ba seen dëkk ñëw fii nii, xam nga loolu moom c'est quelque chose en fait. N'est-ce pas?
Waaw, waa Soulagé TV au fait moo ko def.
Waaw, waa Soulagé TV. Donc maa ngi leen di bëggee, xaw ma grand bi nu mu bro la tudd ou bien wala
Puis les grands réalisateurs.
Waaw, yow moom en fait Soulagé la nga tudd, n'est-ce pas?
Soulagé, ouais. Ouais. Bon, man maa ngi tudd Mohamed, mais sama site internet moo tudd Soulagé TV, moo tax gars yi di ma wooyee Soulagé.
Waaw, noonu la. Waaw, pour bëggee gars yi rek.
Voilà, pour bëggee gars yi, ouais, ouais.
Bon, xam man nu may tëjee émission bi en fait, bon, maa ngi bëggee gars yi yëpp. Bon, je vous remercie en fait, n'est-ce pas?
Ok.
Bon, pour li ngeen def nii, lii tamit beneen affaire la. Waaye maa ngi leen bëggee, maa ngi bëggee gars yi. Gis nga. Mais kii mooy seen manager moo nekk nii quoi.
Ok.
Gars bi nga xamante ne bon, dafa cool, nice.
Ouais, ouais,
voilà, parce que boo gisee lii yëpp am fii nii, ndax ngir moom.
Moom Ouais, ouais,
ak keneen ki ak Ibou. gis nga. Voilà, mais maa ngi bëggee ñetti rappeurs yi nii, Ibson Le Thialé ak Big Rouge ak Lemzo.
Ok.
Maa ngi bëggee ñoom ñëpp.
Ok.
Parce que ñoom xale yi nga xamante ne ñoom dañoo respecté en fait.
Ouais, ouais.
Gars yi dañoo baax. Sa ma ci man tamit en fait. C'est comme dañ ma def benn surprise. Surprise bi nga xamante ne loolu sax bon, mënu ma leen fay quoi, Yàlla rek moo leen fay.
Yeah, yeah.
Mais seen jour mu ngi ñëw inchallah quoi.
Ok, ok. Seen jour mu ngi ñëw. Bon, merci beaucoup yow tamit, sa kaddu yi rafet na loolu au fait. Ndax kaddu bu rafet du lu ñuy lekk, mais dafa doon loo xamante ne lu riche la te lu rëy la au fait. Di leen ñaanal Yàlla jàmm au fait, di leen ñaan ngeen dugg ci site internet bi, YouTube, Facebook, TikTok, ngeen abonné, ngeen partager vidéo yi. Vraiment jaajëf, kontaan naa ci ñëpp.
Jare, i abonné quoi. An bɛ kudimaw kɛ sisan, n bɛ tamiri ko banna ye, ou bien to kwari bandi gore, o yani bandi gore, Ibson do Jare kwari reggae man. To kwari bandi gore, o yani bandi gore, Ibson do Jare kwari reggae man.
Ko sante tigo nata, ko Lemzo le nata, ko be xa fero ko Lemzo fele lorinja. Niru ko jile sata, ko tesa bele sata, niru ko jile wuta, ko tesa bele wuta, ko be xa fero ko Jale nata, ko be xa fero ko dini masaman nata, jaxol maka, ko sante Lemzo, nga jama bele kontaan, jaxol mala fiola, ko sabi e setani tamita, ko sabi e Lemzo le tamita.